Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ci seen télévision TFM. Fi ñu koy dooree tey jii nag, ginnaaw démb yëg ngeen ne daaneel nañ fi ab réseau boo xamante ne ci wàllu jaayum garab yoo xamante ne dëppoowul, kenn waru ko jëfandikoo ci la ñu nekkoon. Tey jii nag suñu ndaw delluwaat fa fële ca Patte d'Oie, ña dëkk ak réseau ba fa mu amee nag di nettali nan lañ doon dundee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy samba boo yooyee. Ñenn ñi ne ci seeni yëngu gisoon nañ ne daal am na loo xam ne lu teyoon xel la, waaye kenn mënul woon xalaat ne bërëb ba ab dépôt médicament lañ ko def. Ñenn ñi sax dem ne dem nañ ba koy wax waa mairie ba. Ñu teewlu ci Modou Fall ci reportage am.
Comme ni ngeen ko yëgee, noonu lañ ko yëgee te di ko naqarlu. Lu jafe la, lu metti la, mais dafa ñuy delloowaat ci suñu ay responsabilités.
Askan bay yeewoo ca commune Patte d'Oie, ñoom la xew foofee bett na leen. Ginnaaw nag bu ñu fa gisee ab immeuble boo xamante ni trafiquant yi dañ ko utiliser woon daal di koy def ab dépôt de faux médicaments. Ñenn ñi sax jàpp ni yenn ci agissement yi ña fa dëkkoon tax na mu attirer seen attention.
Parce que ñun suñu bu dëkk ba léegi ñoom duñuy liggéey, kenn xamul lu ñuy liggéey lan la, lu dëgg. Waaw, ñu ne xëy suba rek léeg-léeg conteneur ñëw du wàcce. Waaw, ku nekk du seen nag lan la, lan la, kenn xamul lan la. Ba démb bu ma génnee ñëw dugg si wàcc taxi, man laajte waaye lu xew fi, ma dégg ñu ne du ñuy xaw ma lan, du ñuy kenn lan, du ñuy kii enquête. Man enquête ba jàmm te ma yow sànq laa toog télé sama néeg rek gis rajo bi du wax. Mun naa suma yaay ma ant kay déglu ma la mun ma chinois yi la ma ko li xew chinois yi, mënuma affaire problème affaire garab yi di wax.
Que man tout le temps dama doon gis oto yi dañuy dugg ba ci buntu kër gi pour ñu charger. Ma amoon ay doute, ma ne lii dara wóoru ci. Ñun ñu ngi fii ak sunuy xale ba pare, oto bi buy wàccee wala muy yéegal day teg ba ci bunt bi di dugg. Lii moom c'est à signaler, parce que nga bàyyi nii rek muy dem nii ci gox bi, loolu dara wóoru ci. Nekk foofu ak conteneur, danger bu fa am, ñuy taxaw ci biir koñ bi, yenn saa dañ fay toog 2 jours, xale yi nekk ci suufu conteneur yi di ci foote, loolu dara wóoru ci. Loolu insécurité totale la, looloo gën a wóor a di ci lépp luy gis ci àdduna.
Waaye nit ñooñu nga xam te ni dëkkuñu ci réew mi, ñoom ñu nga ñëw ca quartier ba diirub 2 at tey jii, waaye amul kenn ci ñoom ku am contact ak ñoom.
Chinois yi man de ci at yi rek laa leen fa gis. Xam kon ay locataire la woon. Après la ñu dégg ne foofu ay chinois fa nekk, mais man dama leen di gis, mais comme xam nga sequñoo ak ñoom yenn yi, dañ leen di romb rek dem.
Conteneur te conteneur tamit biir koñ, c'est pas normal. Kenn xamul lu ñuy wax lan la, kenn xamul lu ñu indi lan la, lu dëgg. Waaw, moom li moom bett moom moo dëgg.
Dañuy wàcce seen kees rek di dugal, di wàcce seen kees di dugal, voilà. Oui, dinañu bett aussi, dinañu bett.
Fàttali nii ab réseau trafiquant yu faux médicament la police bi daal di démantelé, ab opération boo xamante ni bett na ñu bëri ca quartier ba.
Modou Fall, gannaaw loolu syndicat pharmacien yu Sénégal ñoom mer ba futt la ñu def ginnaaw saisie médicament yooyu nga xamante ne baaxul. Ci loolu ñu daal di porter plainte, constitué wu itam partie civile ci biir mbir mi. Ñu ngi sàkku nag képp koo xamante ne si ñoom la bokk te taq ci mbir mi, ñu teg ay daan ci sa kaw. Ñu ànd ci ak Mame Biram Diouf ak Diafara Ba.
Mu doon ab mbir goo xam ne nag yëngal na secteur de la santé bi, ndax ci immeuble bi nekk ci Patte d'Oie fii la police kat teg loxo ab réseau goo xam ne ni ñu ngi doon yëngu ci mbirum garab yu bon yi.
Structure bi moom la tuddee DPB, dañ ko jox autorisation pour muy jaay ay consommable, mais ñu gis ne daf ci dugal ay garab. Et puis ay garab yi nga xam ne pour perfusion la. Ñu def signalement bi, ñun ñoo signalé problème bi à la direction de la pharmacie, nekk ci nag ak ñoom di ci liggéey ak ba sûreté urbaine fekk ñu si, ñu liggéey si ñun ñëpp ba daanaka ñu mën a def saisie bi ñu def nii, démanteler ce réseau.
Doon lu doy waar ba tax kon syndicat bi sax moom ne day dem ci yoon, doon partie civile, bëgg rek ñu amal ay sanctions.
Benn bi déjà, c'est le trafic de faux médicaments, bon, ak l'atteinte à la santé d'autrui, maanaam ñu ngi jóg pour dem lor wala maanaam atteindre la santé, maanaam wér-gu-yaramu nit ñi. Beneen bi aussi, c'est des infractions douanières. Tudd nañ ci ay pharmaciens, mais dañuy préciser que pharmaciens yi dañ leen jëloon foofu pour ñu fay liggéey et que enquête bi dina wax seen responsabilité fan la ci toll.
Bokk na ci ay carton yoo xam ne ni am na ay perfuseur, bouteille alcool. Li nag doon loo xam ne rek dina ñëw andi gàllankoor ci wër-gu-yaramu askan wi.
Li tax problème bi am mooy ay perfusion, te perfusion bu ñu ko déggee mooy malade bi nga xam ne déjà sonn na, nga jël ay garab yu bon perfusé waat ko, maanaam da ngay gën aggraver son cas, da nga koy rey. Moo tax ñu jàpp ne danger bi c'est énorme. Seringue yi ngay tudd léegi jarul xeeb, parce que seringue bu ñu koy wax dañ naan bu ñu ko utiliser si pour faj nit, nit ko waru fa jógee gis yaramam tàng wala mu am feebar.
Ba tey laaj samp naka la lii mu ne Am te kon administration bi xamul sax naka la mbir yi tëddee ba dugg ci biir réew mi. Syndicat pharmacien taxaw nag bëgg rek ñu amalu ni mel ba tey, di ñaawlu sax na mbir yi tëddee woon ñeel Touba Belel gi, garab yi ñu fa gisoon. Te kañ jàppoon ni kenn du moom di moom du Wuri Jàllo, gannaaw ba ñu ko tegee loxo, am na grâce présidentielle bu ñëw tax ñu teggi bépp tuuma gu ñu ko tegoon, te kat fekk na procédure judiciaire bi di wéy.
Mame Biram Diouf, beneen syndicat bu ko ñaawlu di syndicat bi nga xam ne moom moo ëmb syndicat autonome bi ëmb médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste yu ca Sénégal. Secrétaire général ba di docteur Amadou Yeri Camara, moom li mu xamle mooy lu jëm ci trafic faux médicament fi mu toll dañ ko war a sax def mu doon ab crime ba kenn dootu ci sañati soobu. Ñu teewlu ko, ay kàddoom Bakary Konté la ko dénk.
Ñaari jàngat dañ koy am. Bu njëkk, dañuy rafetlu liggéeyu police su Sénégal, rafetlu liggéeyu direction de la pharmacie et du médicament. Ñu ñaanal nag ministre de la santé ak président de la République ñu gën ko dooleel pour que mu mën a def liggéeyam. Remercier aussi syndicat des pharmaciens privés ñi nga xam ne ñoo lëkkaloo pour résultat boobu am. Donc loolu, côté boobu dañ koy rafetlu. Beneen côté bi nag dañ koy ñaawlu, mooy le fait que événement boobu di am, di amaat, di récidiver. Dafa wane ne rek que ñiy def trafic boobu ragaluñu li leen si war a fekk, te loolu daan bi ni mu oyof moom moo tax. Donc ni ñu dem ba criminaliser viol, criminaliser drogue, mën nañ ko dem ba nga xam ne dañuy criminaliser trafic de médicaments ba nga xam.
Ci wàllu politique, sous commission bi ngànk wàllu dialogue politique ba tey ji déggoo mujj caa am ci lu jëm ci bés bi ñu nar a amal gox yeeg goxaan yi. Donte nag waxtaan nañ lu mat 4 waxtu, kujje gi rawatina nguur gi, ku ci nekk di joxoñ moromam baaraamu tuuma. Ñu jàpp nag ne nguur gi sax dafa war a wax lu leer ci lu jëm ci élection législative yi ñu dëgmal ci juin 2022. Ne nañ bu ko deful, amaana mën na ko fee dàqaat comme ni ñu dàqee élection locale yi. Al Assane Ba moom moo fay teewoon.
Kujje gi ak ñi fare ci nguur gi, ku ci nekk di joxoñ sa morom ne yaa waral ba déggoowuñu ci ab date boo xamante ni moom la ñu waral amal élection yi.
Opposition bi tey nag dugal nañu ci situation boo xam ne dañoo créer ay wax yoo xam ne amul njëriñ, parce que nag mënoo ne yow politicien nga, da ngay imposer nit ñi benn situation, te li experts yi di wax doo ko nangu, te ñoom ñooy organiser élection. Dem nañ jëli ay experts ba bitim réew, même chose la ñu wax. Loolu yëpp nga teg ko fële, indi sa xam-xamu bopp, sa xalaatu bopp. Moo tax ñu jàpp ni opposition fu mu ne nii day def politique, day parparloo rek, mais ñu ngi njott ni bu ñu demee waxtaan ak seen jegenaay danañ dellu si.
Li nga xam ne jëlee nañ ko mu tukkee ci administration électorale bi, ci li nga xam ne ñoom buñ ko d'accordé, ñoom dinañ mën a taxawal élection yi ci 2021. Waaye également d'accord ci ne li ñuy wooye évaluation bi war nañu, bu ñu d'accordé ci ne la fay tukkee nañ ko yóbbu ba 2022 ak 2024, dinañu mën a am temps boo xam ne du ñu génn atum 2021. Waaye comme ni ngeen ko gisee, sénégalais yëpp gis ko ci bii yoon, mooy nguur gi daal li mu bëgg rek mooy nañu toxal élection yi ba 2022, te loolu bu amee day am njeexintal tamit ci élection législative yi nga xam ne ñoo war a taxaw ci at moomu.
Déggoo amu ci ban bés lañ ko mën a amal. Ba tax na nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy partie prenante yi ne nguur gi ci boppam war na prononcé wu, dalal xel yi ne élection législative yi ñu war amal ci juin 2022 daañ ko amal.
Déggoowuñu ci date, waaye jàpp nañu ne gouvernement bi war na dalal xel yi, wax officiellement que ne élection législative yi nga xam ne moom la ñu prévoir en juin 2022, élection yi amul lenn lu mën a tax ñu dàq ko.
Société civile moom ci mbir mi ni mel di liggéey ngir fexe ba gën a jegele position yi ngir déggoo mën a am.
Beneen xibaar mu soxal université Cheikh Anta Diop, ndaxte assemblée universitaire bi nag jël na ay ndogal gannaaw fitna yi ñu fa nemmeeku woon ba mu indi sax benn ndongo bu ci ñàkk bakkanam di Ismaïla Gawsu Jéeme, ginnaaw bi mu amee ay gaañu gaañu. Assemblée ba nag li mu jël moom mooy amicale yépp daf leen di tas. Naka noonu itam mu sàkku ci njiital kudd mu tëj campus social ba ñu tegaat beneen système boo xam ne moom mooy saytu wàllu codification yi. Lu ni mel nag, ndongo ya ñoom ci seen bopp ñu ngi koy naqarlu ba fa mu mën a yem. Ñu ne bu ci delluwul ginnaaw, ñoom itam dinañu gàllankoor lépp luy activité autorité ya foofe ca université. Kenn ci ñoom di Abdoulaye Cissé, ñu teewlu ko, ay kàddoom Chérif Dia moom moo ko taataan.
Bu nu jëlee nag ay décisions yoo xam ne pour étudiants yi la te duñu woo ñi nga xam ne ñoo jiite étudiants yi ñu toog waxtaan, yaakaar naa ne loolu ak yabaate la boo xam ne am nañ ko si ñun te loolu duñ ko nangu. Donc ñoom jëlati nañ def lu leen neex te ñaari étudiant mënuñu xeex nga bëgg ko ni ah comme am na ñuy xeex damay suspendre amicale yi, loolu mënuñ ko nangu. Xam nga ñun li ñu indi université Cheikh Anta Diop mooy jàng, nekkuñu fa di xool sécurité bi wala nekkul ñun ñoo war a def sécurité. Am na ñoo xam ni corps boo xam ni pour sécurité université la wala campus social, ñooñu nañu veiller ci sécurité boobu, waaye nag duñ toog banque suñuy loxo. Man boo laajee autorités yi, bokk naa ci ñi man pare naa pour jàppale autorités yi ñu assainir le campus social. Ñoom nee na dañuy suspendre suñu activité, ñun aussi ñoom tamit dañuy suspendre seen activité, comme ni ñuy wax la loi du talion, œil pour œil, dent pour dent, fu ñu wokkee aussi dina leen xuri.
Weeru koor gi soobu nañ ci, wante li ñu seetlu moom mooy ndawal jamono ji dafa tàmbalee yokk. Lu jëm ci ndawal loolu sax, boo xoolee kilogramme bi ñu ngi ko doon weccee 2800, wante fi mu toll nii faaw nga def 3200 wala sax 3500 ngir mën koo am. Lu ni mel nag, commerçant yi nee nañ li ko waral moom mooy tëjum frontières yi. Nee nañ maliens yi jamono ji daanaka indeetuñu seeni ay produits fii, looloo waral ba yenn saa yi ay jafe-jafe di ci am. Maymuna Njaay, Thierno Laurent Mendy, ñoom ñoo doxantu ba ca Jabaaba.
Boo mësaana ñëw ci béréb bi daan na ami client, wante tey jii fekkuñu fi nit ñu bari. Li ko waral nag, ci kàddu jaaykatu yàpp yi, nee nañu njëg yi dafa cher ba jéggi dayoo.
Dafa seer, xam nga boo seeree boo ma client yi du nangu ñu jënd. Nag yi moo amul, frontière yi moo ubbiwul, du ñëw, nag yi du ñëw, loolu moo indi affaire yi. Douane yi dafa seer, affaire yëpp dafa seer, loolu moo tax loolu mu sonnal affaire yi. 2800 la doon jar, léegi mu jar ngi jar 3200, nag yi moo manqué, loolu moo tax.
Looloo waral fi mu toll nii njëgu yàpp xar bi ak yàpp nag bi daanaka kenn mënu leen a ràññale.
Ñoo yem léegi parce que yàpp nag gars yi jënd prix revient, ñu jënd prix en gros 2900, parce que mu ñëw mu taxawal 3000, mu jaay ko 3300, très cher. Bu ñëwee fii du ko mën a jaay lu yomb. Ñun tam bu ñu ko jaayee mu taxawal kilo 3300, il faut ko jaay ko 3800 mbaa nga jaay ko 3500, mën cee génn. Buñ sañoon di jaay yàpp 2500 sax ñu mën ko jënd, mais nag ni ñu koy jënd lañ ko mën a jaayee.
Dañu war a dimbale wàññi yàpp bi, wàññi nag yi, wàññi frontières yi, lu ubbi frontières yi def lépp, nag yi dugg avec amul dédouanement, loolu moo wàññi yàpp bi.
Loolu moo tax soxna si lu ne lay daj ngir teg cin, ndax kat du xam sax nan lay def ci weeru koor gi.
Metti na nag ci ñun, waaw, di wor ba jant sa te doo am loo jënd kilo yàpp, xam nga loolu neexul, te des fois day raar sax du am. Damay def lu yem rek, li ma mën ak li ma tollool, jeex na tax.
Lii ñu nemmeeku ci marché bi kañ lay jeex? Ñii ñu dékk suñuy micro mënaguñ ci àddu. Fi mu toll nii kay ku ci nekk yaa ngi def sa kim kàttan ngir bu ngoonee nga mën a taaj sa ndogu ci jàmm ak sutura.
Maymuna Njaay, xibaaru tàggat yaram. Maître Augustin Senghor taxawaat na ngir samp ndëndëm ngir am ñeenteelu mandat ci bopp Fédération sénégalaise de football, wante loolee nag premier vice président moom it di Saër Seck mbébét gu ni mel la am. Mu nar a doon nag ay jongante yu am solo ci kanam. Cheikh Tidiane Diawo.
Journal Record fësal ci alxames bi ni maître Augustin Senghor dafa am yéene wuti ñeenteelu mandat ngir jiite footballu Sénégal, muy loo xam ni observateur yu bari xaaruñu ko woon ginnaaw bi ñu ko tabbee vice-président bu Confédération africaine de football. Journal sportif Groupe Futurs Médias bi ñu premier vice-président bu fédération bi àndu ci ndax dafa am yéene samp ndëndëm. Saër Seck dafa doon wax ni du mës a présenté wu contre maître Augustin Senghor. Tey jii mu jàpp ni heuram pour mu jiite jot na. Augustin Senghor nag du guléet muy jàkkaarloo ak ay anciens collaborateurs am. Élection yu mujj yi, Louis Lamotte ak Mbaye Diouf Dia la ko seqaloon. Tension bi doon yéeg bu baax ci campagne bi. Ci xibaar, comité exécutif moo war a àtte ci diggante président fédération ak président ligue football professionnel bi. Sinon xaajaloo bu metti nar a am ci footballu Sénégal. Ci élection yooyu le nag, Madi Touré, président bu Génération Foot, moom déclaré na candidature am ba noppi.
Xibaaru marax yi la woon ci seen Télévision Futurs Médias. Di leen jaajëfal seen teewlu, di leen ñaanal ndogu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.